بسم الإله الواحد المنان المنعم الهادي إلى الإيمان، سارت قلوب بالمنى خفاقة تبغي العلا سعيا بغير تواني. في دفعة كل الوداد يحيطها والإلف فيها ملء كل جنان.
بحمد الله تخرجنا، بفضل الله الله توفقنا، نجحنا اليوم واهدينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokk na ci àq yi nga xam ne lislaam jox na ko jigéen, jàng. Jàng moom waru gar la ci diine, waru gar wu lislaam yàgg na ko yitte woo, ndax dafa xam ne kenn munta jëfe diine bu fekkee xamoo ko. Loolu moo tax ni mu yittewoo jàngal góor, noonu la yittewoo moom lislaam jàngal jigéen. Te gis nañ ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nim daan yitteelee, nim daan yittewoo jàngal góor ñi, noonu la daan yittewoo itam jàngal jigéen ñi. Ndax li war góor ci xam diine ba mën koo jëfee, mën koo jàngale, noonu itam noonu la war a jigéen, mu war koo xam ndax mën koo jàngale. Jigéen nag, li tax mu war a gën a góor-góorlu sax ci njàngum diine mooy moom Yàlla dafa def ne at yi nga xam ne moom la xale di gën a mën a jànge wala di mën a jeexitloo ci nit, at yooyu jigéen la koy nekkal, at yi jëkk ci ak dundam, nga xam ne da ci am li tubaab yi tuddee réceptivité, waaw, muy li tàmbalee ci fi mu juddoo ba muy am 7 at. Foofu cërub yaayam mooy ëpp ci moom cërub baayam. Te foofu nag fi la ñuy préparer xale pour mu am réussite wala mu bañ koo am ci dundam. Maanaam jamono jooju li ñuy ji ci nit ba tax ñu yaakaar ci moom njëriñ ëllëg, jamono jooju lañ koy def ci nit ki. Te jamono jooju ci loxoy yaayam lay nekk. Kon bu fekkee yaayam dafa jàng la mu war a jàng, xam nu ñuy yare, dana mën a def ci moom ci jamono jooju loo xam ne lii day am jeexit ci mbiram ba fu muy mën di mujj. Boroom xam-xamu lislaam yi dañuy wax ne dañoo war a jëfandikoo bépp jumtuwaay bu am njëriñ ngir jigéen am àqam ci jàng lépp loo xam ne lii aajo woon na koo jàng. Lépp loo xam ne lii bu ko jàngee dana tax mu xam diineem, war na koo jàng. Waaye itam lépp loo xam ne lii bu ko jàngee dana yombal àddunaam, war na koo jàng. Loolu moom boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci. Njàngalem jigéen nag, ki ci jiitu mooy ki nga xam ne mooy baayam. Maanaam ñi mu war, ñi jàngal jigéen war, ki ci jiitu mooy wayjur jigéen ci boppam. Dafa war a yittewoo jàngal doomam yu jigéen ni mu yittewoo jàngal doomam yu góor. Bu ko deful nag, dana bakkaar bu rëy moo koy topp. Bu fekkee jigéen ji dafa jóge ca ay waajuram dem ci loxoy boroom këram, boroom këram moo ko war a jàppale ci mu mottali am njàngam, bu fekkee am njàngam matul woon. Bu fekkee itam dafa bëgg di jàngale, boroom këram war na koo dimbali ci jumtuwaay ba fa mu nekk mën fay jàngale la nga xam ne moom la bëgg a jàngale. Kon ñëpp daal d'accord nañ ci ne nusuus, maanaam li nga xam ne mu ñëw ci alquran, Ak ci sunna, ci soññe ci jàngale, li ci góor am loolu la ci jigéen am. Maanaam ni mu yitteele góor noonu la yitteele jigéen. Xam ngeen ne alxuraan moom bari na fu muy waxee wa ma utitum min al ilmi illa qalilan wa qul rabbi zidni ilman. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a leeral loolu lépp naan talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Kon kullu muslim foofu dañuy wax ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne kullu buñ ko tegee nakira day làmb góor ak jigéen. Kullu muslim foofu jubluwuñ fi góor rek, waaye góor ak jigéen lañ fi jublu. Niki noonu mi ngi wax itam feneen foo xam ne fii nee na man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman yassara allahu lahu tariqan ilal janna. Loolu itam ni mu yitteelee góor ñi noonu la yitteelee góor ñi, noonu la yitteelee jigéen ñi. Maanaam day wax ne képp koo xam ne ki da ngaa sóobu ci yoon boo xam ne wii yoon wut xam-xam la, Yàlla dana la yombal tegu ci yoon wi nga xam ne mu nga jëm àjjana. Kon yooyu tuuti la ci li nga xam ne moo nekk ci alquran ci ay jàjje ak sunna, ci jàjje yoo xam ne ci dafa jëm ci jàng xam-xam, moo xam kiy jàng di góor, moo xam muy ki jàng di jigéen. Te itam il faut ñu xam ne jigéen ñi naka jekk ci jamono yonent bi ba tey dañuy jàng. Ñëpp dañuy fàttaliku Aïcha radiallahu taala anha, moom Yàlla xam dafa dogal bi muy dugg ci loxoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba gone la. Yàlla may ko xel moo xam ne mii li jigéen li yonent bi daan jàngale da ko daan mokkal, da ko daan dégg, di ko toxal. Ndax gannaaw bi fi yonent bi jógee itam nekk na fi ab diir boo xam ne bii góor ñi jigéen dañu daan dellu ci moom ci li nga xam ne dañ ko bëgg a xam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon te itam war nañoo xam nag ne ci taarixul islam daf ñuy won ne njàngum diine yëmul sax rek ci njàngum jigéen, yëmul sax rek ci njàngum diine, waaye da cee boole woon tam jàng ay jumtuwaay yi nga xam ne nit da koy aajowoo ngir mën a dundu, ngir mën a dégg diine déggin wu rafet. Ñu ngi ñuy won, ñu ngi ñuy fàttali ci histoire ñoo xam ne ñii ci wàllu wér-gu-yaram sax lañ doon yëngutu, wala ci wàllu atte, ku mel ni Ummu Ayman, Ummu Atiya al Ansariya, Nusayba bintu Kaab al Maziniya. Ñoo ñëpp ay nit lañ ñoo xam ne ñi dañoo siiwoon ci yaatal seen xam-xam ba muy wees sax léeg-léeg li ñuy tuddee xam-xamu diine. Dëgg la nag, li munta weddi mooy ne boo seetee réewi jullit ñi, ñàkk a jàng tasaaroo na lool ci biir jigéen ñi. Loolu mooy li am. Waaye nag loolu moom bu kenn ne lislaam moo ko waral. Xanaa kay léegi mën naa nekk yenn aada yi ci yenn barab yi ñu jàpp ne daal jigéen moom jërul sonn ci moom di ko jàngal njàng mu xóot ak yooyu, waaye dañ ko war a fexe rek ba mu am jikko yu rafet, xam li nga xam ne mënut a ñàkk ci lislaam, am jikko yu rafet. Bu ko defee ñu dénk ko góor mu dem sëyi di jaamu Yàlla ci moom. Loolu lu tasaaroo la ci suñu wàll gi ñun ci Afrique, waaye nag loolu lislaam jàngalewu ko, loolu xanaa ay aada la. Waaye li lislaam jàngale moom, te itam ci dëkk yu bari ñu koy def, mooy lu bari lu nit di xam ci atam yu njëkk, jigéen ak koy jàngal, mooy yaayam wala bàjjanam wala ko jege. Bañ nañ ko sax ba jigéen ñu baree bari seen yaay moo leen di jàngal alxuraan bañ mokkal ko, wala seen bàjjan wala kenn ku jege, kenn ku leen jege ci jigéen ñi. Kon jigéen moom yàgg naa toppatoo njàngum lislaam. Bu fekkee dem na ba ak càggante am ci googu wàll itam, nañ xam ne aada lay doon ak gàllankoor yu bees yu amul woon, waaye du loo xam ne lii lislaam nangu na ko. Lislaam daal li muy santaane daal mooy góor ak jigéen, képp koo xam ne kii bëgg nga koo jëfe, bëgg nga koo jëfe te mu rafet, nga jàng ko. Sakkantuma nag jigéen mi nga xam ne moom bu jàngee mën naa jouer ci àdduna rôle yoo xam ne sax góor mënu koo jouer, mën naa jeexital ci àdduna jeexit yoo xam ne ji góor mënu ko. Te itam buñ fàtte ne réewu jullit yu baree bari jigéen ña ñoo ëpp góor ña. Réewi jullit yu bari jigéen ñi ñoo ëpp góor ña. Kon bu fekkee jigéen ña jàng nañu lislaam di ko jàngal seeni doom, jeexit ja day doon jeexit joo xam ne ji day law, day law ba faw.
Ndax xam ngeen ne gouvernement yi léeg-léeg da dul man, léeg-léeg da dul nangu. Bu ko defee day aajowoo ci famille yi ñu mottali li nga xam ne gouvernement yi mënuñ ko, wala ñu def li nga xam ne gouvernement yi nanguñ ko def, mooy yar doom yi yaru diine. Te Yàlla xam na ne jigéen ñi ñoo ci ëpp solo, ñoo ci gën a mën a def loo xam ne lii lu ñuy gis la, ñoo ko ci gën a mën góor ñi, sàkkantumaak année yi nga xam ne wala at yi nga xam ne moo jiitu ci dunduk xale bi. Kon daal buñ doon tënk lépp rek, dañuy wax ne lislaam dafa mas di sant jigéen mu jàng. Jigéen ñi njëkk ci lislaam di saxaabiyaat yi ànd ak yonent bi, te ma jiital ci ñooñu ay soxnaam, dañ daan jàng di jàngale, dañ daan jàng di jëfe li ñuy jàng, di ko jàngale itam, di ko tasaare. Naka noonu nag ci histoire noonu la continuer ba bu yàggut lañ commencé ci yenn sociétés yi ñuy xaw a dellu gannaaw ci njàng. Waaye loolu lislaam waralu ko. Li ko waral kay mooy seeni aada ñoom, wala boog ay jeexit yu jóge ci civilisation occidentale ba tax ñu xaw a dellu gannaaw ci njàngalum diine, wuutale ko njàngum àdduna. Waaye lislaam moom naka jekk li muy santaane mooy na góor ñi, na jigéen ñi góorgóorlu ci njàngum diine ba am ci seenub cër, te buñ ko amee itam nañ fexe ba def lu baree baree bare ci njàngale ci seeni doom. Kon képp koo xam ne kii danga jàng fa nga nekkoon ca say wayjur, jóge foofa dem ci sa borom kër, continuer sam njàng ba àgg ci yenn tolluwaay yu kawe yi, duñu mën lu may ne daal yow def nga sa waru gar, te itam nekk nga royukaay boo xam ne bii say moroom war nañ laa roy ci loolu lépp. Danañu ndokkeel itam nag sa borom kër bi nga xam ne moo la may sago ba nga mën a continuer sam njàng fi moom ba àgg ci yenn tolluwaay yu kawe yi. Ndax li ñuy seetlu ci ñun góor ñi moo ñu ci baree bari dañuy soxlaal seeni soxna ba lañu war a am ci cër ci wàllu jàng duñ ko am. Kon ci kaw loolu noo ngi ndokkeel sunu rakk ji muy Umma Nasir, noo ngi koy ndokkeel di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu barkeel maqaama mi nga xam ne am na ko ci xam-xam, may ko itam li nga xam ne mi ngi koy def ci pegg sunu sëriñ di sunu mbokk Muhammad ibn Habibullah Si, Yàlla may ko ci ndam, Yàlla may ko ci loo xam ne lii day kawe sax njortam. Noo ngi koy ñaan borom bi subhanahu wa taala ci weer wu tedd wi, te itam di ko encouragé moom ci boppam ba lépp loo xam ne lii rek defoon na, doon na ko def, ndax ñëpp xam nañ ne daara ji taxawaayam lu fi ràññiku la, waaye lépp lu mu daan def rek na ko gën a yokk, ndax ku la ëpp nag cër ci xam-xam itam moo lay ëpp responsabilité ci wàllu di ko jëfe ak wàllu di ko tasaare. Kon daal yooyu yëpp Yàlla na ko Yàlla jàppandal, te Yàlla may ko moom ak boroom këram fan wu gudd ak wér-gu-yaram, ba la ñu mébét def ci jullit ñi yëpp Yàlla may leen ñu def ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.